Dafee war a jeex sax, ça doit être une bonne fois pour toutes, waaye Que ça soit bii, que ça soit l'autre cas bi xewee fële ca Rosso, yooyu yëpp ay décès yuy jógee ci jàppante diggante ay citoyens lambda ak ay force de l'ordre, loolu mu fi war a jeex.
Non, bii moom bii moom dafay wute.
Voilà, bu ko defee nga xamante ne mbir yooyu dañ koy teg suñu ginnaaw buñ ko réglé ba noppi, nga xamante ne ëllëg leneen li na fi xew lu dul loolu. Xam naa ñu gaaw ci kanam tuuti sax, war naa dem incha allah foofee ca la nga xamante ne moo di ca conférence de presse ba famille bi woote, famille victime yi. Ci kanam tuuti incha allah war naa fa fekk yi ay dara, bu ko defee ñu indi leen yéen également ñoom seen version ci kanam tuuti, 10 heures bu tegalee tuuti incha allah rabbi. Daouda, xëy na ngir ñu jeexalee ban dossier yi des moom bëri na Waaye waaye ñu jeexalee ci benn rek.
Dañuy ñëw. Non, bëri na, temps bi xat na. Daa ñëw ci benn audition. Mooy ki ñuy tuddee Jibi Ndiaye.
Jibi Ndiaye. Jibi Ndiaye. D'accord.
Di coordonnateur du nouveau front force alternative.
Front.
Xam nga neewoon naa la démb moo ngi garde à vue. Jàppal nag mardi bi lañ ko déglu. Lañ koy toppee mooy discrédit sur les institutions, outrage à magistrat, diffusion de fausses nouvelles, incitation à la révolte, discours de nature à troubler l'ordre public et le fonctionnement régulier des autorités établies par la Constitution et inciter les citoyens à s'armer contre les autorités de l'État. Lii yëpp.
Lépp lañ koy toppee.
Yii yëpp mooy charge yi ñu teg ci Jibi.
Ah, Jibi dugg na de.
Waaw, Jibi kay dugg na. Ci vidéo Jibi boobu, dañ koy dégg mu naan le procureur pour opposant yi rek lay arrêté. Te am na yenn ay waaw Pastef yoo xam ne dañuy insulter ci réseaux sociaux yi, du mujj fenn. Loolu nag jàppal ne enquêteurs yi déglu nañ Jibi. Dane ci vidéo boobu dane bu nekkee ne Sénégal ñetti nit ñoo war a gën génn reyante, Ousmane Sonko ñi lay nekkal, parce que ragaluñ la, duñu daw, duñu puus, duñu dellu ginnaaw. Alkaati du tax ñu dellu ginnaaw, gendarme du tax ñu dellu ginnaaw, armée du Sénégal du tax ñu dellu ginnaaw.
Loolu la Jibi wax.
Loolu la Jibi wax ci vidéo bi.
Ok.
Lii la Jibi wax mooy du ñu daw, du ñu puus, du ñu dellu ginnaaw, alkaati du tax ñu dellu ginnaaw, gendarme du tax ñu dellu ginnaaw, armée du Sénégal du tax ñu dellu ginnaaw.
Du tax ñu dellu ginnaaw. Dañ cee ba ñu dugal arme.
Ñu ne ko Jibi, lu tax nga wax lii? Mu ne j'ai juste demandé aux populations de sortir revendiquer le droit à la parole, à l'opinion. Foofu nag biñ ko laajee, mu ne di respecté na armée wu Sénégal loolu ak force de défense yi. Nee na c'était juste une façon, waaw, comme seen yooyu rek. Nee na c'était juste benn façon pour wax ak askan wi, waaye beneen bi moom mooy liberté d'opinion bi am ci réew mi. Beneen ay waxu Jibi ba tey, biñ ne ko yan personne ngay maanaam ngay identifier ci say wax, dane xam nga Jibi dane baadoola yu xasaw xun. Loolu la wax.
Ci biir vidéo bi.
Waaw, baadoola yu xasaw xun. Biñ ne ko Jibi, ñan ñooy baadoola yu xasaw xun yi? Mu ne deful allusion ak kenn.
Ah.
Waxul ak kenn la wax. Di ñu wax nag kan mooy baadoolay. Mu ne ciblewul kenn. Ba tey enquêteurs yi topp Jibi ne ko kaay, dafa am leneen loo waxoon. Ñu ñëwaat ne ko Jibi dafa waxaat lii la waxoon Jibi ba tey. Mu ne procureur Ndoye nañu xàmmee bu baax, ragaluñu ko.
Moom daa tudd tur sax.
Ah, loolu la ci vidéo bi moom lañ ko tegal. Dañu procureur Ndoye nañu xàmmee bu baax, ragaluñu ko. Propos yooyu ñu ne ko Jibi, la moo tax nga ne ragaloo procureur Ndoye? Lii la wax Jibi Ndoye, ah Jibi Ndiaye, ont été présentés par des policiers comme une manière de défier le représentant du ministère public. Jibi dañ ne ko lu tax da nga doon défier ki représenté ministère boobu? Mu ne défier wul kenn, défier wul benn procureur. Yow nga ne ragaloo procureur ba pare ne défier wul benn procureur. Mu ne dafa bëggoon rek procureur bi xàmmee ko. Yii xee Jibee neex.
Jibi nee na bi mu naan procureur Ndoye ragaluma la, daa bëggoon wax ne suba buñ tasente procureur xàmmee ko.
Jibi, mbaa di nga corriger ci bëgg.
Jibi nee na xam nga dane procureur Ndoye ragaluma, bi ñu ko laajtee mu ne ça n'a aucune, mu ne amul benn sens pour défier ko. Mu ne nous voulons juste qu'ils nous reconnaissent comme étant des citoyens qui défendent leurs droits. Jibi yaa neex nag, ragaluma la yow.
Ah, baal bañ dem fee.
Ah waa xool ma, ragaluma la yow.
Baal bañ génn plateau bi.
Loolu yow dama laa défier wala défier wu ma la?
Ey.
Nga
Ilaay daaw gis nga toog ci vidéo yi dafa neex rek, mais gis nga boo demee ba gars yi tegal la seen machine yooyu ba branché baaful yi.
ah Te son bu neex lay am nag.
Wallaay son bu set wecc. Gis nga dañuy bu ñu branché seen machine yi ba jël kii branché ci seen machine yi ni yoon teg baaful yi di dóor. Baax na, da ngay wax rek ñuy kocc kocc nii rek ngay gis nii rek ñu kocc kocc rek baax na.
Jibi nag ñii ñoo war a nekk nit, bàyyi kombaawu ña ñuy jënd. Xam nga mënoo toog fi naan baadoolo yu xasaxun, nga taxaw fii naan yow gendarme, nga waxal gendarme, waxal police, wax ak keneen, ñu wax la après amoo ca leen loo ca mën andi ko. Moo tax nag Jibi li ma la waxal yépp lii lañ koy toppee fi ñu toll nii: discrédit sur l'institution, outrage à magistrat, diffusion de fausses nouvelles, incitation à la révolte, discours de nature à troubler l'ordre public.
À troubler l'ordre public.
Waaw, à troubler l'ordre public et fonctionnement régulier des autorités établies par la constitution. Ba pare ne wax nit ñi nañu génn. Lii la ñu toppee Jibi. Les 10 heures. Beneen.
Man Azura bi laay reetaan quoi.
Ana Azura?
Azura bi ñu waxee ne ndeke li muy kii yëpp ndeke pros moo ko dugal quoi.
Moo ko tayle, Ousmane Sonko ko tayle. Ahmed Ba. Pape Djibril. Xam moo kan mooy conseiller ci communication, nekkoon na ci góorgóorlu bu baax a baax. Langage corporel dafa am solo bu baax a baax. Dégg un leader buy wax danaan jàkk, faire face, am na mu taxawee ngir ñu sant ne kii li muy wax, nit ku ko gis dina sant ci moom benn autorité bi, mais quelqu'un koy wax. Waaw, waaye wuy ma.
Di wàcc ay tuuti.
Na ci génn, je te le jure.
Wayo Momo Cissé laa gis dañ ko convoqué moom tamit.
Waaw.
Momo Cissé convoqué à la division cybersécurité demain à 10 heures. Place au d'Aïssatou Fall. Ah, place au Aïssatou Fall bi moytu leen ko.
Ah, yoonu Rëbës, yoonu Rëbës TV. Ah, moom waa toogoon na waa bàyyi ma yeggale si bii.
Pourtant moom démb lañ ko fa Démb lañ ko fa invité woon de.
Ah, dañ koy invité waat.
Waaw, Momo Cissé démb lañ ko fa invité woon.
Neel Pape, un leader, quelqu'un kuy opté jiitim ab réew, buy wax da ngaa war a sentir ne le leader mooy wax. Boo ne ko jàkk nga xam ne leader ay wax. Xoolal, na génn si yii.
Yan?
Yow Ousmane Sonko na ci génn.
Ma déggati nga waxati ko.
Ba nga dégg ba waxte ko.
Loolu nañ ko bàyyi dossier Vito. Vito dossier ñu loolu ngir Yàlla Vito.
Non. Non, xoolal, non non, sérieux, dooy caaxaan de. Ci communication nañ ci góorgóorlu li ni mel.
Ci gestuel.
Waaw, da see am solo, da cee am solo.
D'accord.
Du dara, mais ab leader warul di wiccaxu, c'est pas bien. Côté communication surtout, geste, taxaw jàkkaarloog askan wi, nga wax ñi nga xam ne li ngay wax nii yow am nga si benn ndëgër laay, nga jéem a convaincre ce public, da see am solo.
Yàlla baax na.
Beneen bi nag, ndeysaan, malheureusement Pape Djibril yàqu na. Xaw ma kan, waaye war xam naa ne bi mu nekkee gone dañ ko doon léebal ak a mën créer histoire.
Ak mën a
Créer histoire day, tu sais que Pape daa war a di bind ji film wala Soleil Levant war nañ koo jël. Pape moo lay créer ne de Pape danaa la boo demee maanaam ji nga Ahmed Bar Bu nekkee dañoo bëgg a jël place Ousmane Sonko, nañu bàyyi di créer ay histoire. Politique um Sénégal kenn yoreetu ko ci ay anecdote. Bi ma demee fii, bi ma demee fii, bi ma demee fii, bi ma demee fii, et ñëpp xam nañ ne li ngay wax nekkul réalité bi. L'objectif dëgg, quelqu'un ko aspiré yorum réew, demal xool fan la Ousmane Sonko jaaroon. Est-ce que capable ngeen bind ay livres? Est-ce que capable ngeen ñëw tenir débat sur la vision Sénégal 2050? Est-ce que pare ngeen sur l'autosuffisance alimentaire ngeen wax ca? Est-ce que pare ngeen wax si premier ministre bi demoon Chine ba mu fa jógee, lan ak lan la signé, lan moo ci baax pour Sénégal ak lan moo ci baaxul pour Sénégal? Est-ce que toog ngeen posé wu des questions? Mooy est-ce que emploi des jeunes am nañ ci benn jéego bu ñu ca def? Est-ce que toog ngeen posé wu question suñu ressource fan la jaar? Et lii mooy vrai débat bi opposition bi war a ne. Mais pour lan créer histoire bu yërëmtalu ngir askan wi mën laa gëm, laa jeex na. Créer histoire boo xam ne da ngay nolloo ay nit, loolu jeex na, amatul. Cela prouve que encore une fois kujje bi nga am amuñu matière. Eux, ils préfèrent nekk ci dàll bi, grand mbubb bi, tapis bi, jet privé bi, mbaxane bi, ndel bi. Te li ñu war a nekk mooy la vision Sénégal 2050.
La vision 2000 Sénégal 2050, ouais.
Fa la ñu war a ne ci vision bi. Fi ñu war a ne mooy ñii, est-ce que liñ leen jox ci vision boobu noonu, fan lañ ca toll, lan lañ ca def ak luñ ca deful. Malheureusement dañ leen gis ci ay débat yoo xam ne sincèrement avancé loolu leen. Li mu lay wan nag mooy boo déggee naan ay Ousmane Sonko bu mu la dégg nga koy waxati, c'est malheureux.
Mu la dégg nga waxati ko.
Ah, mais nag góorgóorlu rek ci langage corporel bi am na solo bu baax a baax. Jërëjëf, sant la, jaajëfal la bu baax a baax. Man bàyyi ma tàggoo.
Léegi nag looy bindati ci réseaux sociaux yi na nga ko xam.
Waaw.
Comme que premier ministre bi day yoole waate moom.
Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen sant. Fatou, sama maman bi Fatou Benees, moom it ñëw na, ñëw na. Xoolal, ah déet, moo combat.
Lan si?
Suba moom pip laa si def, naa si defar vidéo. Abonné leen, partagé leen, like leen. Waaye peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ja. Bëgg ngeen ñuy toog fii chaque suba.
Baax na, jërëjëf.
Mbir mee ngi ñëw nag, war na gën a mën a ñëw. Ne kenn ku ne jàpp si kër gi ngeen abonné.
Jërëjëf.
500 000 abonnés yi dafa war a mat. Waaye am na benn collège bu ndaw, parfois nga sànni 100 si kër gi, keneen sànni, keneen tànn, 2000 personnes yuy seetaan, 2500. Waaye jàppal ne kenn ku ne jàpp si. Ñun kat amuñu convention, amuñu publicité, te kër gi gis ngeen ñi fi nekk ñëpp, te xam ngeen ne kilifa bi day góorgóorlu, parfois day metti lool, day xañ boppam. Jàpp leen si, ñu jàpp si, ñu toog di wax dëgg réew mi dëgg. Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu. Yàlla nañu Yàlla musal si seytaane.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla sàmm réew mi baax.
Bisu nag nee na nga nettali ko lan moo xew diggante Sonko ak Azoura.
Ah, Sonko da ko teele.
Bisu Sonko nee na moo jël vidéo ñoom Azoura yi yónnee ko ministre de la justice. Léegi nag Azoura nee na ndeke moom lu mu tëdd kaso Sonko fekk ko fa di ko defal yépp.
Mais xam nga waaye ba pare yedd ko.
Ndeke moom moo ko yoole.
Maanaam Ousmane Sonko wanewaat na ne si réew mii nga bokk si moom ak koo mënti doon, boo saagaa, boo defee yëfu réewande, yet bi day def sa door dal sa kaw. Maanaam nguur Ousmane Sonko da ngay sentir ni intouchable amul. Fii dafa am ku doon saaga ethnie, Macky Sall jël ko tëbbal ko yóbbu ko feneen. Am koo xam ne day wax lu ñaaw du mujj fenn. Mooy Ousmane Sonko am na leneen lu mu wane, mooy coowal Azoura ak Kairé lu cooli di bëri. Bi mu jotee vidéo bi moo ko jox ministre bi yor wàllum justice. Dafay firndeel ñaar. Am na ku fi mës a wax wax ju ñaaw, ministre bi envoyé ne ko kii Pastef la bokk. Ousmane ne ko luy sama yoon, amul Pastef, amul PDS, amul APR, qu'importe ko def lu dul yoon na yoon def liggéeyam. Boo déggaatee démb Ousmane Sonko wax ne bokk naa si ñi jël vidéo jox ko ministre bi, te ñan la ku ko jege, koo xam ne yàgg na koo xeexal, koo xam ne gaañu na ndax moom, koo xam ne dund na lu metti ndax Ousmane Sonko.
Koo xam ne tey bu ñu xamee Ousmane Sonko ak drapeau Sénégal, Azoura am na lu mu si liggéey. La même personne. Mais maanaam la même personne bi nga xam ne di Azoura, loolu yëpp nga xam ne defal na ko Ousmane Sonko, tey Ousmane Sonko moo ko yóbbuwaat ca yoon. Maanaam li muy wane mooy intouchable amul.
Waaw.
Day wanewaat ne Ousmane, maanaam Ousmane Sonko moo ngi def leen mooy nga bokk ci moom, nga bañ a bokk ci moom, ak foo mënti faree, mooy yoon day def liggéeyam. Loolu nag lay muy wane mooy kii ñii nekk ci ñoom, ñii fekkee ci Ousmane dem Ousmane Sonko bi nga dégg mu wax. Xam ne am maanaam amul doole justice te jëflee gu ko. Loolu nag dajee bokk mbay képp ku nekk ci moom. Boo ko bënee jàppale, da ngay bàyyi saaga, bàyyi wax ju ñaaw, ngay jaar fi muy jaar ngir nga noppal ko, noppal sa bopp. Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yooyu le. Waa Daouda, sama kanam caméra bi ngay am.